Maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi jóge si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu suma waa koñ, waa Unité 7. Waaw, di jégalu nag waa koñ bi si bruit bi ak dérangement bi yëpp. Waaw, maa ngi jégalu waa koñ bi bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu suma gaa yi ma àndal, suma booy yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Suma gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, andi bi aca. Waaw.
Ok Ibou Ndiaye, mu mel ni waaw, comme ni nga ko waxee rek, yaa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, mais man fi may njëkk a ñëw ak yow, Ibou Ndiaye.
Waaw.
Fi may njëkk a ñëw ak yow mooy, dama gis tey ci sa yére nga def ci ginnaaw hommage à Moussa Dioum.
Waaw.
Du boo ne si ginnaaw.
Waaw, non, si kanam beneen yére la woon.
Ah.
Waaw, beneen la woon.
Beneen la woon.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Moussa Dioum, lu mu lu maanaam fu ngeen jaar ci làmb ba tax tey yal na ko Yàlla jégal, xare ko àjjana, ma bépp jullit bu tëdd ci suuf, ba saa yoo ñëwee si làmb di ko delloo ginnaaw, nga dëgmal bésu mel ni nga delloo Moussa Dioum njukkal tey fii ci Parcelles Assainies.
Waaw, Moussa suma grand ga. Moussa moo tax ñun ñuy bëre, moo tax ñun ñu bëgg bëre, moo ñu yar fii si koñ bi, ñu juddoo si ay goxam, yaroo si ay goxam, ba suñu borom jegee ko fi. Kon yoon nga tey bu ñu demee ba mel ni ñu mel, Moussa Dioum moo tax. Di ko nuyu, di nuyu waa këram bu baax, di nuyu raqam bi nga xamante ne moom nga fi bàyyi, muy caat baygaat. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, Yàlla na eggali mission magam. Aw ma fayam, mënu ma wax si moom. Mook suma grand bii nii ma sol, muy Xaadim Fall. Xaadim, ku ko xam xamoon ko si koñ bi, nekkoon entraîneur ASC Guy gi ak ASC Magadane, indi trophée bu nekk biir Parcelle. Moom tamit ren la décédé, muy suma mag di suma grand, di ko jaale waa këram yëpp, ñoom Maxi Gueye, ñoom Tancooni, yaayam ak ñoom ñok su ndooy ak ñëpp. Maa leen di nuyu, di leen jaale Xaadim Fall, di ko ñaanal yërëm xaar Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana, waaw.
Ibou Ndiaye, mbër bi nga jël muy Nguer bu Zap, am na ñoo xam dañ jàpp ne mbër bi, est-ce que bëggoo lu yomb moo tax nga jël ko? Parce que par rapport ak bon ñaa am na ñu jàpp ne yaa ko doole. Xaw ma nag yow loolu nga jàpp wala déet, ki ngay bëri muy Nguer.
Waaw Babacar, boo gisee Ibou Ndiaye xam ma, xam man li may def si tournoi yi ak mbapat yi, xam nga ne waruma gu yomb. Nguer bu Zap dama ko jël, suma grand ga, maa ngi koy sant di ko gërëm parce que daf ma may sens. Waaw, mais ku ma xam xam Ibou Ndiaye, xam ne man du ay ngeer laa war a bëre, ñi ma war a bëre du ngeer, parce que tey qualité yi ngay wër si mbër yëpp dafa daje si Ibou Ndiaye, barki Alxuraanu Karim. Kon na ma askan bi ñaanal, waa Sénégal nañ ma dimbali, surtout waa Parcelle 1 ba 26, séeréer yi nañ ma jàppale, te xam ne man produit laa boo xamante ne dama war a dem si lutte avec frappe. Mais ngeer ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm ba jour ba mu ñëw ñu daan ko, parce que ñun ay xale lañ, dañoo ne si yoon, te ngeer waru ñoo téye. Ñu war a bëreeg du ngeer, mais duñ ko manqué respect parce que suñu grand la. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax ba jour ba ma ñëw. Bu ma doon dóor ba may dee sax du ma fayu, dama koy jàpp daan ko, parce que billaahi ngeer du ma xeex ak moom. Dama ne woon non, dama ne woon damay xeex ak moom, mais bi ma defee signature bi passé Lutte TV, damaa ñib si su may mag, su may mbokk waxtaan ak man ne ma kii sa grand ga, bu ko dóor. Waaw, dama koy jéem a jàpp rek daan ko. Mais nag ngeer bu fa jéemee nekk naan day der derlu di dëgër dëgërlu, waaw, kon bu xeexee moom dama koy wàccee. Waaw, bu xeexee moom ma wàccee ko. Waaw, dama bëgg a ñëw nag bëreeg moom, jàpp ko daan ko. Waaw. Waaw. Waaw.
Ku ci am question, gars yi.
Waaw. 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 Waaw, mais parce que su may morom ñi ma war a jël, booyu tàng yi nekk si làmb ji ay tapet lañ, xaaj bi yëpp ay ragal lañ. Koo si fëgg ne ko Ibou Ndiaye, mu naan non, Ibou Ndiaye nii, te ay tapet kese. Parce que bu ñu la gisee ngay bëre, di def ay performance, di jël ay tournoi, ñu xam ne yow ñàkkoo fayda, yaa fuusoo, ñuy gis say entraînement, xam ne jàmbaar nga, barki Alxuraan ko dañ ngay teggi. Mais Ibou Ndiaye ku ko teggi da ngay sonal sa bopp rek. Babacar, dama ko bëgg a xamal ne nga bërekat yi bëri nañ trop, mais mbër yi ak a ñoo néew. Mais man Ibou Ndiaye mbër laa.
Yow mbër nga.
Barki Alxuraanu kan, du ma bërekat, man mbër laa, mbër. Waaw, man mbër laa. Bërekat yi nag bëri nañ nii, mais mbër yi dañoo jafe. Man nag mbër laa, mbër. Waaw.
Dina sa nekk mbër, kañ lañ koy xam ak ci ban mbër lañ ko war a xamee?
Waaw, mais man sama nekk mbër pëg bu rafet loolu umpegeetu waa Sénégal. Xam nga ne kuy bëre di bëre ba ne si bëre dóor. Barki Alxuraanu Karim, tey balaa maa doon gën a am lu ma neex sax. Bombardier, Rëg-Rëg, bu ñu bëree ba pare, suma papa Bombardier, maa ngi koy ñaan mu may ma sens. Waaw, Bombardier, man ñooñu laa war a bëreel. Barki Alxuraanu Karim, comme samay morom ñemewuñ maa jëg, maa ngi tàggal suma loxo suma papa Bombardier, maa ngi koy ñaan bu génnee si combat mook Rëg-Rëg na ma may sens, wàññiwu ko dara, parce que mbooloo bi mu ngi fi, ma jàppale bi mu ngi fi. Man Ibou Ndiaye, état moo nekk suma ginnaaw, état moo nekk suma ginnaaw, ku si mel ni monsieur le maire Go Faye.
Mais yow daf laa wër ne da ngay daan ba ngay wax.
Ku si mel ni Wan Saw, ku si mel ni premier ministre Amadou Ba, ñooñu ñoo nekk suma ginnaaw.
Mais daf laa leen da ngay daan ba ngay waxee nii.
Waaw, mais yow, man yab naa waa Parcelles ak waa Unité 7, yab bu war a mun a tax ma dem naan damay daanu ngeer. Ah Ousseynou, waaw, du yoon, yabeewu ma noonu gars yi sax.
Mais yow, ñan ñooy say morom yi ngay wax dañ laa ragal, say morom yi ngay?
Waaw, samay morom mooy tapet yi rek.
Comme ñan xanaa?
Tap moo yow xaaral ba ma génn, su ma génnee si combat bi, gars yi nañ xam ne man dàquñu ma wax. Gris 2 mu ngi fi toog, amu combat, ay doomu dàngu toog fi nekk si média yi, bëri wax di wax rek, mais nañ ñëw ñu bëri. Ah, gars yi ay ragal gañ. Xoolal ku si mel ni kii, nu mu tudd, waa jooju ma doon tëkku rek, kii.
Jordan, Jordan.
Jordan, Jordan, année balance 5 ans toog rek, bëre woo, defoo dara, mais nañ ñëw ñu bëre. Ibou Ndiaye, man soxoruma, du ma dóoree, nañ ñëw rek ñu bëre, comprendre nga? Waaw, ah, dégguma.
Palmarès bi la wax nga ñëwaat ci. Yaa ngi ñaata combat ren?
Man maa ngi si 6 combats arène.
Ñaata victoire?
Bii moo nekkoon, bii moo nekk septième combat.
Ñaata victoire nga am?
Maa ngi si 5 victoire, maa ngi si 4, 6, maa ngi 5 victoire, benn défaite. Sama premier combat arène dañ ma daan, mais saison bii passé daan naa waa jooju, daan ma, dégg naa gardien ga léegi. Sama premier combat arène, benn gardien moo ma daan.
Combat lañ la daan.
Waaw, premier combat, mais boobu naan gu ma woon affaire yi, mais nag moo ma def mbër. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi sant Yàlla bu baax, suñu borom mu may may, maa ngi am ay ndam di daan. Ba saison bii passé am naa deux combats arène daan combat. Saison bii tamit suñu borom may na ma combat, maa ngeer di ko ñaan suñu borom may ma ndam ci kawam. Su ma jógee ci moom nag, Babacar, ñi ma war a bëreel.
Tudd nga fi tur sànq de.
Mais man xam naa ne booy yi kenn ñemewu ma say jël, Babacar, wax jee fi ne rek.
Gris 2 nga fi tudd.
Waaw.
Ak kële doomu daal.
Waaw, mais ñooñu laa war a bëreel. Ñooñu buñ ma nanguwu jël nag, sama papa Bombardier xam naa dina ma may. Suma grand yëpp, xam nga sama grand yi nekk si kaw yëpp, ñoom Eumeu Sène yëpp, maa ngi di ñaan sens, parce que ëpp ñu ma doole, mënuñu ma, te balaa nga doon xam ñu booge ñu ñaar. Barki Alxuraanu Karim, grand frère yooyu yëpp, ku ma si jàpp dama ngay daan. Maa gën ëpp doole, maa gën ëpp ay mboq. Man doomu séeréer laa, dama juddoo si ëttu làmb. Waa Diofior nekk suma ginnaaw, waa Parcelles 1 ba 26 nekk suma ginnaaw. Te dama ko ne Babacar, aw ma programme mu ay billet war a feesal stade dimanche.
Waaw, dimanche.
Dimanche ku ñëw stade di nga gisul doy waar. Ambiance bi maa koy téye, mobilisation bi maa koy téye. Amadou Ba ak monsieur le maire Go Faye, ku mu nekk sa ginnaaw, premier ministre, sa waay looy tiit. Gars yi jënd nañ billet yëpp, ñii ñëpp dañ leen di may ay billet. Waaw, billet yi ay chèque lañ ma bindal.
Mais le
Ma promoteur Jax di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm bu baax, di ñaan, xam nga, di woo ñëpp suñu combat yi na ñëpp séeréer yi, waa Parcelles 1 ba 26 nañ ñëw jàppale seen doom, ñu def forte mobilisation, dem stade, tous stade bi yëngal. Xam nga ne Ibou Ndiaye neex na seetaan, man su ma feccee day neex, damay ambiance, comprendre nga, te damay bëre mu neex, comprendre nga. Kon gars yi nañ ñëw dimanche, incha Allah rabi, soutenir. Maa ngi woo séeréer yëpp, fépp fu séeréer nekk nañ ñëw si stade bi. Ñi nga xamante ne nii dañuy ñëw lutte simple di leen bëgg, di leen di seddal seen xol yi, nañ ñëw taxawuñu si combat dimanche bi ba fu ñu tourné ñu gis leen, ñu bañ a wéet, parce que dañoo war a def forte mobilisation ba buñ si jugee suñu combat dootu tarreeti. Dañuy génn si combat bi rek, si saa si ñu joxaat ñeneen combat, parce que instant bi dañoo war a concentré wu si bëre dóor bi. Mbapat mi amatuñu lu ñu siy prouvé, bëri nañ ba nekk ay champion du Sénégal, kon amatuñu lu ñu siy prouvé. Bëre dóor bi nga ñu war a dem suñu yoon, waaw.
Mu ne du xeex ak Nguer, est-ce que nekkul stratégie bu mu bëgg a teg, jël xeex tege ko ne li nga xamante ne mooy bëri, ndax ki nga xamante ne mooy Nguer?
Non, Nguer du ma xeex ak moom, grand. Waaw, Nguer bugguma, waaw, non, du ma man, non, bugguma xeex ak moom. Dama koy wax si kanamu ñëpp, mais xam nga may bañ Nguer am ñaari gars yi ne wala ñaari nit yu koy naan xeex ak Ibou Ndiaye. Nguer bu xeexee ak man, keroog bi ñu demee signature bi, ma xoolee tànkam yi comme ay tànk journaliste, ma ne ko: "Nguer, sa tànk yi nii war nga see jox." Seen tànk yi dara de seen rek, waaw.